Allahu, Allahu, Allahu.
الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di fàttali suñu bopp, di leen fàttali ne Yàlla suñu Boroom ku mat a gëm la. Bokk na ci liñ ko war a gëme, gëm ne lu am ci àdduna gi xam na ko, fekke na ko te moo ko dogal. Gëm ab dogal dafa bokk ci ponki ngëm. Suñu Boroom laata ñuy gane àdduna la gëm la bindoon suñuy dig. Kenn ku ne sab dig Yàlla noppi na ci, sa wërsëg Yàlla noppi na ci. Ndax moo ne maa bind dee ak dund. Dee sax la jëkk a bind, la jëkk a tudd, ak dund, ngir di leen nattu kan moo gën a rafet ci yéen jëf. Kon kenn ku ne li waru garam jéem a góorgóorlu, jéem a rafetal jëfam kem kàttanam, bu ëllëgee mu bokk ci ñi gën a rafet jëf. Yàlla na ci Yàlla boole. Àdduna nag, mbokki jullit yi, Yàllaa ko binde ay xew-xew. Tey nga am li la neex, suba nga am lu naqari. Noonu la Yàlla binde àdduna. Sëñ Tuubaa nee na: tudxikukal yawma wa tubkiika gada. Àdduna da lay reeloo tey, suba mu jooyloo la. Noonu rek lay dëkkeek nit ki fekk jaayoo ko jënde ko ngërëmul Yàlla. Suñ Boroom wax ci Alxuraanul Karim ne danaa leen nattu ci ragal, danaa leen nattu ci ab xiif, danaa leen nattu ci ay bakkan yu wàññiku, di leen nattu ci ay mbir, di leen nattu ci ñàkk alal. Waaye nag daal ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: na nga bégal ñiy muñ, na nga leen bégal. Kon muñkat yi ñu suñ Boroom subhanahu wa taala loolu la bëgg ci ñun. Buñ ko defee rek lañ bëgg lépp ca lay amee. Te nit ki subhanahu wa taala da koy nattu ngir bëgg koo sellal. Am na nattu, ndax nattu jullit, ni ko Sëñ Musaa Ka waxe, day yokki maqaama wala muy sippi ñaawteef. Te ñi gëm dëgg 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 ak ñi nga xam ne gëmuñu ci lañ leen di xàmmee. Suñu Boroom moo waxoon ne ndax da ngeen njort ne da ngeen naan gëm, dañ leen di bàyyi ngeen ne gëm nañ rek te duñ leen nattu. Kon nattu mënta ñàkk. Nit ki nag mënta ñàkk am lu ko naqari, am lu ko metti bu ko am nattu dalee, ndax àdduna moo mel noonu. Waaye lu mu ci mën a doon rek, ab jullit, na ko Yonent bi waxee rek, léppam aw yiw la. Bu amee lu neex sant Yàlla, bu doon aw yiw ci moom. Su ko am nattu dalee mu daal di muñ, loolu doon aw yiw ci moom. Comme ab jullit fu mu mën a nekk, lépp aw yiw la war a dem ci moom. Kon muñ lu am solo la, bokk na ci ponk yi nga xam ne dana tax nit ki mucc ci pertement. Suñ Boroom moo wax ne ñëpp nit dafa perte ba mu des ku gëm ak ku jëf-jëf ju baax, waaye dénkaane ci dëgg ak dénkaane ci muñ. Kon muñ ñeent bokk na ci ñeenti ponk yooyu nga xam ne mënta ñàkk ci ngir nit ki mucc ci pertement. Yal na ci Yàlla musal. Ñu xam ne, mbokki jullit ñi, nattu yi lu baree baree bare jamono ñi seetlu nañ ne nattu yaa ngi tegaloo ci kaw nit ñi. Lu ci ne rek yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, xam doon nañ ko, jërul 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 sori. Ñu xam ne lu ci baree bari nag ci ñun la, lépp sax ci ñun la. Te suñ Borom sax yërmandem tax na wàccewut lépp, ndax moo wax ne yenn saa yi ma wàcc ay natt yoo xam li mu ci jublu mooy ñu delluwaat ci moom. Kon liy pexe tey pexe mooy delluwaat ci moom, tuubal ko, jégglu ko. Te li jot a am nag ñu muñ muñ gu rafet. Li nga xam ne am na, ñu xam ne loolu moom am na ba noppi, ñu muñ ko muñ gu rafet. Te muñ, nit ki ci njaal beenu mbir gi lay muñ, waaye muñ doo wax lu ne, def lu ne. Nit ki nag jooy moom wàññiwu dara, jooy xol ak sax say ronkoñ di sotteku, loolu moom wàññiwu dara. Waaye li ñuy bañ mooy di wax ak a jëf-jëf yoo xam ne da nga ciy tooñ ay nit. Loolu ku koy def ci ab nattu, nattu ba dal na ba noppi te mënoo ca dara, waaye doo ci am payug suñu Borom subhaanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa romb benn jigéen muy jooy ci kaw ab xabru. Mu daal di ñëw tiim ko, daal ne ko: ragalal Yàlla te muñ. Kooku xamul woon ni kii wax ak moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Mu daal ne ko: sori ma yow, li ma dal dalaa dalut, li ma dal dalaa dalut. Xamu ko woon. Bi mu demee ñu ne ko: ah, ki doon wax ak yow de mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di ñëw fekk Yonent bi sallallahu, fekk fa benn bëkk néeg.
Mu ne ko xameewuma la woon. Mu ne ko jeex na, muñ ca yoon wu njëkk rek mooy muñ, mooy muñ. Maanaam, waaye wax nga li nga bëgg a wax lépp, def li nga war a def lépp, ba ñàkk pexe daan ne, ah, kon naa jàpp ci Yàlla. Ba ngay war a jàpp ci Yàlla yàgg na. Nga war na jàpp ci Yàlla ba mu la dalee rek, sa xel dem ci Yàlla, nga muñ delloo ko ci moom. Waaye da ngay gis ñoo xam dañuy ñàkk ba noppi ñànki. Ku ne ñu tooñ ko, lu ne bàkkaar, ay bàkkaar lañ ciy jële. Ku ne ñu ne ko mooma. Yàlla moo, lu xew Yàllaa ko dogal. Ay sabab mën naa am, waaye kenn mënta def lu Yàlla dogalut. Yonent bi nee na bu nit ñépp àndoon, loolu sax xadis xudsi, Yàlla moo ko wax ci xadis xudsi, nee na bu nit ñépp ak jinne yépp buñ dajaloo woon, bëggoon laa jariñ lu toll ni tarfatil ayni, te Yàlla andu ci, mënuñ laa jariñ lu dul lu Yàlla dogal. Kon loolu lu Yàlla noppi la. Bu ñépp àndoon itam, nit ñi ak jinne yi bëgg laa lor ci lu Yàlla dogalut, mënta am. Kon loolu nit da koy xam. Kon lu nit sabab lu mu sotti rek, xamal ne suñu Borom subhaanahu wa taala moo ca ànd. Ànd ga nag du tee nag ka sabablu te def moom suñu Borom, moo suñu Borom la subhaanahu wa taala, waaye sottal ga moom suñu Borom subhaanahu wa taala la neex. Loolu mat naa xam ci lépp. Mbokki jullit yi, nañ xam ne muñ am na daraja ju kawe kawe ci suñu Borom subhaanahu wa taala ak pay gu màgg ci suñu Borom. Ndax suñu Borom li moom nee na ànd naak ñiy muñ. Suñu Borom na ku mu àndal dana la aar, dana la sàmm, te loo bëgg mu nekk ci. Loolu mooy li ci nekk. Nee na da leen a bëgg, Yàlla daa bëgg ñiy muñ. Ku Yàlla sopp nag, yaakaar naa sa mbir dana jag àdduna, jag alaaxira. Kon muñ jar na ko. Pay gi moom bokk na ci moo koor yi ci des yépp, boo defee lu baax, suñ Borom dana la ca fay 10, léeg-léeg ña 70, léeg-léeg 700, 7000. Waaye bu dee muñ, suñ Boroom a koy fayal boppam, nee na moom day sotti rek fu mu yem. Innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi gayri xisaab. Am na lu mu ci tudd rek, nee na ñi nga xam ne bu leen musiba dalee, dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu li muy tekki mooy yow Yàlla, ci yow lañ jóge, ci yow lañu dellu si. Mooy sañ nga ci ñun lu ne, ndax ku am alalam sañ caa jëfandikoo lu ko neex. Ab jullit, suñ Borom moo ñu moom, moo nu fa indi, tàgguwuñu. Kon nag lu mu def ci ñun, dañoo ko war a delloo lépp, ne ko Yàlla, yaa ñu fi indi woon, yaa ñu fi bàyyi, doom ji dem, yaa ñu ko joxoon, yaa ko jëlaat. Kon nag ci yow lañ jóge, ci yow lañ dellu si. Loolu lay tekki inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wax ko ci saw làmmeñ, waaye sa xol di ko dëggal. Bu defee suñ Borom nee na ñooñu xéewal ak yërmande ak njub, Yàlla dana leen tegal yoon woo xam ne buñ ca jaaree duñ am lu ñuy ragal tey, duñ am lu ñuy ragal ëllëg. Yàlla ñu ci Yàlla defal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na itam ab jullit lu ko dal, moo xam coono la, coono rek, wala feebar, wala njàqare, wala lor, ba ci ab dëkk bu ko jam, su ko muñee muñ gu rafet, loolu day dindi ay ñaawteefam. Kon nekkati suñu Borom li muy defal nit yépp, ñun ñoo xamul rek, waaye lépp suñ njariñ kese la. Kon Yàlla nañu Yàlla doole dimbali, Yàlla nañu Yàlla taxawu, sàmm ñu ngën ji sàmm, xont ñu ngën ji xont, xiir ñu ci jàmm te ragal nu te nangul nu ko ginnaaw suñ bakkan yi, mu xaroo ñu àjjanaam ci gën a kawe. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. طول لنا عمرا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله، وكملا كل ما ننهو ونقصده، وهب لنا كل ما نختار يا الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.
الله، الله، الله.